Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci tur sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba. Di nuyu waa daara ji yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu jataay bi ñuy amal ak yéen ci suratul fatiha. Tey nag la sunu fukkeelu jataay ak juróom-ñett ci saar wu tedd wu màgg wi, saar wi nga xam ne jaamiatun li jamii ma fi alquran. Day mel ne mboolem li alquran doon jàngale moom tënk na ko, tënku na ci biir fatiha. Mboolem message su alquran yépp tënku na ci biir fatiha. Maam daal dajal na mboolem li ci alquran moom fatiha. Gis nga aaya yu njëkk yi ci fatiha, ñetti aaya yu njëkk yi: alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Moom dafa làmbo lépp, bépp maanaa boo xam ni turu Yàlla yu rafet yi làmboo na ko ak melaw Yàlla yu kaw yi. Mboolem lu ñuy dotaayee ci Alxuraan ci wàll googu, ci turu Yàlla yi ak melaw Yàlla yi, ñetti aay yooyu moom dajale na ko ci biir Fatiha, tënk na ko ci biir Fatiha. Kon mboolem melaw Yàlla yu mag yi ak jikkoom yu rafet yu kawe yi, loolu Alxuraan daa ñëw détaillé ko. Waaye nag Fatiha ñëw na tënk ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Ñetti aaya yi mujj te mooy ihdina siraat al mustaqim wala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siraat al mustaqim, siraat alladina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin. Moom dafa làmboo lépp lu peek mbirum mbindeef yi ci àgg ci Yàlla ak sàkku yërmandeem. Mbooleem li ci Alxuraan tam détaillé ko mi ngi ci biir saar wi. Lépp loo xam ne ni mi ngi ci mbindeef yi ak seen delluwaay ak ëllëg nañu mujjee ak lañ leen digal, mi ngi ci iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'in. Moo tax boo demee ci Ibnul Qayyim ci téere mu ñuy wax Madaariju Saalikiin, da nga dégg maan saar wi dafa làmboo ci tontu, ci delloo tontu mboolem kuréel yi nga xam ne ay ñooñ bi daa lañ ak ñooñ réer, ni mu leeralee manaasil yi nga xam ne ñiy dox jëm ci Yàlla fa la ñuy jaar, ak ni mu leeralee maqaamaatul arifin. Te loolu li ci Faatiha def beneen saar mënta taxawee maqaam boobu. Moo tax lu mel ne moom Faatiha wàccul ci Tawreet, wàccul ci Injiil. Ni ko as-Seexu Saadi waxee, nee na Faatixatul kitaab ak ni mu gàttee ci ay baat wala ay aaya, làmmoo na loo xam ne ni beneen saar ci Alxuraan làmmoo ko. Làmmoo na ñetti xeetu tawxiid, ñetti xeetu tawxiid, noonu la ko as-Seexu Saadi waxee. Bu njëkk bi mooy tawxiidu rububiyya, ñu ngi koy jàng ci rabbil alamin. Wa tawxiidul uluhiyya ñu ngi koy jàng ci mooy ifraadullah bil ibaadati, nga xam ne Yàlla képp rek dong moom ngay jaamu, moom ngay wétal ci jaamu. Loolu ñu ngi ko jëlee ci baatub Allah, muy tawxiidul uluhiyya, ak li mu wax ne iyyaka na'budu. Kon loolu tawxiidul uluhiyya te mooy jaamu Yàlla képp rek dong, moo tax mu ne iyyaka na'budu, yow rek dong képp la ñuy jaamu. Tawxiidul asma wa sifaat, tawxiid bi jàngale melaw Yàlla yi ak turam yi, moom itam te moo saxal Melo yu mat yi ñeel Yàlla yi nga xam ne suñu borom saxal na ko boppam, yonent bi saxal ko boppam, min xayri taatilin wala tamsilin wala tasbih. Loolu baatub alhamdu rek moo koy tegtale. Saxaluk fayuk jëf yi nga xam ne ku jëf danañ la fay, loolu mi ngi ci maliki yawmi diin. Te fay googu nag ci maanu lay nekk, ndax ad diin maanaa mooy aljasaau bil adli, mooy fay ci maanu. Kon gis nga, kon Faatiha daal tàmp na ne sellal bépp sellal, sellaluk diine ñeel Yàlla képp, ci jaamu ko, ci sàkku ci moom ndimbal. Loolu mi ngi ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Te loolu mooy jaamu Yàlla képp, doo ko booleeg dara, doo sàkku ndimbal ci kurul Yàlla. Te it nag aaya bi saxal na isbaatu nubuwa ci wax gi mu wax ne ihdinas siraatal mustaqim, ndax loolu munta am lu dul Yàlla yebal ay yonent. Dogalit saxal na ko, dogal saxal na ko, saxal na dogal. Waaye maam raddu na mbooleem ñooñ bidaa yi ak ñooñ réer yi ci wax gi mu wax ihdina siraatal mustaqim, ndax loolu mooy xam dëgg ak jëfe dëgg, te lépp luy bidaa ak luy réer dafa wuteeg loolu. Moo tax Seydul Qutub rahimahullah nee na saar wi li ci nekk ci kuliyaatul xaqiiqatul islaamiya, nekk ci kuliyaatu tasawurul islaamiya, nekk ci kuliyaatul masaahir wa tawjihaat. Moo tax saar wi ñu baamu ko, di ko baamu ci rakkaa bu nekk ci Faatiha, bu nekk ci julli, ñu di ko baamu rakkaa bu nekk ci julli, te ku ko jàngul sag julli yàqu. Moo tax lenn ci borom xam-xam yi nee nañ Yàlla dafa wàcc ay téere, téere yépp ñu dajale ko ci ñetti téere, muy Zabuur ak Tawreet ak Injiil. Ñetti téere yépp tamit ñu dajale ko ci benn téere, seen maxnaa yépp ñu def ko ci benn téere muy Faatihatul Kitaab. Mboolem li ci Faatihatul Kitaab yépp it, mboolem li ci Alxuraan, mboolem li ci Alxuraan yépp ñu dajale ko ci Faatiha. Mboolem li ci Faatiha yépp ñu dajale ko ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kon daal ci matale saar wi di Faatiha dafa làq maxna Alxuraan yu màgg ji, làmboo maqasidul asasiya. Waaye moom dafay jël usulu diin, dafa indi fondement diine ak banqaas ya ci pas-pas, ci jaamu Yàlla, ci at tasrih muy législation, ci gëm bis penc ba, ci gëm melaw Yàlla yi rafet yi, ci wéetal Yàlla ci jaamu ak sàkku ndimbal ci moom, ak ñaan ko ak jublu ci moom, sàkku ak njub, mu saxal ñu ci dëgg, diina ji dëgg, saxal ñu ci yoon wu jub wa, ak toroxlu ci moom, mu saxal ñu ci gëm Yàlla ak topp yoonu gaa yu baax ya, ak moytaniku yoonu ñu Yàlla mere ak ñu Yàlla réeral. Ci biir Faatiha indi na ci lu jëm ci wàllu histoire, ndax xibaar nañu ci xisas xeet ya jiitu woon, wan ñu ña texe ci ñoom, wan ñu ña texee di ci ñoom. Ihdina siraatal mustaqima siraatal lazina an'amta alayhim, ñooñu mooy ña texe. Waaye banaatul asqiyaay mooy xayril maxdubi alayhim wala daalin. Ndigalu Yàlla yi ak yim tere yooyu yëpp ñëw na ci. Kon ak yu dul yi ci ay objectif ak ay maqasid. Moom daal dafa may ne mooy ndey boo ko dee comparé ak yeneen saar yi des. Kon gis nga iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mi ngi noonu, ndax moom mooy tax jaamu Yàlla gi wér, te jaamu Yàlla du wér lu dul ñu xam ay atteem xam gu wér. Jaamu Yàlla ak diine ci maanaa benn la, ndax jaamu Yàlla duñ ko ŋa rek ci mbir yi feeñ, waaye dafa làmboo mbiri xol, pas-pas dëgg-dëgg xol a koy def ak gëm Yàlla, ba noppi làmboo ahkaam yi ak pas-pas yi, te yii mooy majmuhu diin.
Bu dee nag ci lim junj ci xisas, mooy siraatal lazina an'amta alayhim ba saar wa jeex, ndax loolu dafay junj ci xeetu nit ñi ci mbooleem xeet yi, mu tënk leen ci ñetti kuréel. Benn ba mooy ñi Yàlla xéewale, te mooy ñi Yàlla dikk. Beneen ba mooy ñi Yàlla tëkku, te mooy almaxdubi alayhim waddaaluuna, ñi Yàlla mere ak ñu réer. Xam ñetti kuréel yi nag ci teqantal du am lu dul ci xam seen xibaar ak seeni nettali ci détaillé. Loolu lañ détaillé ci biir Alxuraan ak saar yi ci des. Moo tax faatixatul kitaab daal mi ngi noonu. Kon lépp la làmboo ci yi ma wax nii. Ba noppi nag saar wi làmboo na axraadin idda. Ba ci njëkk mooy sant Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Bi ci des mooy tamjidullah, màggal Yàlla. Bi ci des mooy tagg Yàlla ci tudd ay turam, arrahmaani rahim. Bi ci des mooy setti Yàlla ci mboolem annaqaay, ci mboolem wàññeeku ci mboolem manquement yi, ak saxal nag dekki ak fay ga, mooy maliki yawmi diin. Ak nag jaamu Yàlla ak sàkku ndimbal ci Yàlla, nga jox ko Yàlla képp, wéetal ko ca. Loolu mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ak jublu ci Yàlla nag, di sàkku ci moom ak njub, mu jubal ñu teg ñu ci yoon wu jub ba, di sàkku ci moom mu saxal ñu ci yoon wu jub ba, ak di xibaar nag xisay xeet yi ñu jiitu woon. Ba tey saar wi dafa làmboo ci soññee, ci ñaaxe ci jëf ju baax ji, waaye soññee wala tudd asaasiyaatu diin, les fondements yi diine, cosaane diine yi, sant xéewal Yàlla yi ci alhamdulillah, waaye sellal jëm ci Yàlla ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waaye mu jàngal ñu as-suhbatu saaliha, ay àndandoo yu baax. Moo tax mu ne ihdina siraatal mustaqim, mu ne siraatal lazina an'amta alayhim. Yàlla ñu gindi teg ñu ci yoon wu jub ba. Yoon woowu nag mooy yoonu ña nga xéwale. Kon loolu dañ ciy jàngee as-suhbatu saaliha. Waaye jàngal ñu turu Yàlla yi, turu Yàlla yu tedd yu màgg yi, yu rafet yi ak ay melom ci arrahmaani rahim. Waaye jàngal ñu al istiqaamata, mooy sax ci njub, ñu di ko ñaan ci ihdina siraatal mustaqim. Waaye fàttali ñu ëllëg muy yowmal qiyaam ci wax gi mu wax maliki yawmi diin. Waaye nag jàngal ñu tamit ahamiyatu duha, importance ak am solo ñaan. Kon saar wi am na ahamiya kabira, am na wàccuwaay bu am solo ci lislaam, waaye am wàccuwaay bu am solo ci dunduk ab julit. Moom ponk la, ponk bu mag ci ponk julli yi, ngir julli du wér lu dul ñu jàng fatiha. Te loolu mooy arrahyu raaji inda jumhur ulama, mooy xalaat ba gën a lëng ci mboolem li ëpp ci borom xam-xam yi. Ndax nett lañ jële ci xan Abi Hurayra mu ne yonent bi nee na man salla salaatan lam yaqra fiha bi ummil quran fa hiya xidaajun, ñetti yoon xayru tamaam. Loolu du jar ñu ciy ñëwaat ndax ñëwoon nañ ci laa salaata liman lam yaqra bi faatihatil kitaab. Kon faatihatul kitaab mi ngi noonu, message su Alxuraan yi yëpp rek faatihatul kitaab tënk na ko. Faatihatul kitaab yëpp message su Alxuraan, message su mboolem message su Alxuraan yëpp mi ngi ci faatihatul kitaab. Kon saar wi dafa boole tawassul jëm ci Yàlla ci jaare ko ci sant ko ak tagg ko ak màggal ko, waaye tawassul jëm ci Yàlla ci jaare ko ci jaamu ko ak wéetal ko. Ba noppi nag indi nag ñaan, laaj ko li nga xam ne mooy ahamul matalib wa anjahu raqaib, Te loolu mooy li gën ci sàkku ci li ci gën a doon li ci gën a ëpp solo, te mooy ak njub. Ginnaaw ba mu defee tawasul ci sant Yàlla ak tagg ko ak magal ko, def tawasul ci uburitu ak tawhid, mu ñaan nag alhidaaya nag. Lii ko dem ca Madaariju Saalikiin da nga ko fekk. Kon daal saal wi ci tënk li muy gàtt gàtt ci ay baat ëmb na xeetu tawhid yëpp: tawhidul rububiyyah, tawhidul uluhiyya, tawhidul asma wa sifaat. Ba noppi nag làmboo nag sifaul xulub wa sifaul abdaan, làmboo na liy saafara xol yi ak liy saafara jëmm yi. Lam làmboo ci liy saafara xol yi mooy dafa ëmb ëmb ga gën a mat. Ëmb na ko liy saafara xol yi ëmbin wu gën a mat, ndax li nga xam ne mooy ràggu xol yi ak la koy feebarloo mi ngi taxaw ci ñaari cosaan, muy fasaadul ilmi wa fasaadul xasdi, yàqu xam ak yàq-yàqu bu jëm ci wàllu xam ak bu yàq-yàqu bu jëm ci wàllu jublu. Ñaari jàngoro di ci juddoo, ñaari jàngoro yoo xam ne day rey, muy addalaal wal xadabu, merum Yàlla ak um réer. Addalaal moom mi ngi juddoo ci xam-xam bu yàqu, xam-xam bu wérul. Merum Yàlla mi ngi juddoo ci jubluwaay bu yàqu. Mbooleem ñaari feebar yii, benn mbooleem feebar xol yépp, mbooleem seen génn ko ci. Bu dee nag hidaayatu siraatul mustaqim, ñaan Yàlla saxal la ci ak njub, yoon wu jubba, loola mooy nga mucc ci mbooleem feebaru réer, mucc mooy nga wér ci mbooleem feebaru réer yi. Moo tax ñaan Yàlla ak njub suñ borom farataal ko ci jaam bi, waral ko ci ñoom ci bis bu jot ak guddi gu jot, ndax saa yu julli yaa ngi koy ñaan ngir taruk aajowoo giñ ko aajowoo. Bu ko defee nag wa taxqiq bi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ilman wa mahrifatan wa amalan wa aalan, loola moom yatadamunu shifa min maradi fasadil qalbi wal qasdi. Maam dëgg-dëgg iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ci xam, ci maxrifa, ci jëf, ci xaal, loolu dafa làmboo wér ci mboolem feebaro yi yàq xol ak feebar yi yàq ak jublu. Bu dee nag làmboo gim làmboo shifaul abdaan, te mooy wérug yaram yi, loolu la ca sunna indi doy na ca sëkk, ak li nga xam ne dalat alayhi tajribatu, li nga xam ne nit ñi jarbu nañ ko ba gis ko ci, ak li nga xam ne ñëw na ci ponk ak tibb ci xawaaxiru tibb. Bu dee ci sunna ñëw na ci xadisu min xadisi Abil mutawakkali an naaji, jëlee ko ci xan Abi Saxiid al Xadri, mu ne am na aw nit ci saxaaba yi dañoo romb benn quartier ca arab yi, sàkku ñu dalal leen, ñu bañ leen a dalal, waaye sangub quartier boobu jiit fette ko, ñu ñëw ci yéen ndax am na ci yéen ku mën a mocc. Saxaaba yi Abu Saïd jug ne am man naa ko, wala kenn ci saxaaba yi jug, waaye da ngeen may jox nag ak fay. Ba mu ko defee nag ñu d'accord, mu moccal ko ci Fatiha, mu daal di wér. Kon loolu tegtal na kon day faj saafaras yu feeñ yi, saafaras yaram yi. Mu ne kon xadis bi dafa làmboo wérug ka jiit fettoon ci jàng ci moom Fatihatul kitaab, loola doy ko wëlif ay garab, mu am ci saafara soo xam ne doy na ko sëkk, wala saafara soo xam ne sax beneen saafara mënu koo jox. Te kat li ci gën a yéeme sax mooy boo xoolee quartier boobu ñoom doonuñu woon ak jullit, mën naa nekk loolu, wala boog ñu nay lañ woon, ndax di ñoom bari nañoo teral ay gan. Waa kon nag ki dib jullit nag te tabe kooku kon bu ko jàngee nu muy mel, lii demal ci Madaariju Saalikiin nga fekk fa. Moo tax Ibnul Qayyim nee na am naa ay mettit yu ma doon gaaral ba daanaka di xaw a yàq sama yëngatu. Booba maa ngi wër Kaaba ga, waaye ma gaaw rek ci jàng Fatiha, raay barab bay metti, mu mel ne metti bi day wàcc kay. Loolu jarbu naa ko ay yoon yoon, def naa ko ay yoon yoon. Daanaa jël tamit ndox ci sam-sam def ko ci xadan, bu ko defee jàng ci Fatiha ay yoon naan ko. Waaye loolu gis naa ci njariñ, gis naa ci kattan goo xam ne mosuma gis lu mel noonu ci garab.
Kon daal fatihatul kitaab mi ngi noonu, moom itam mbooleem yeneen ngir wala yeneen école yi nga xam ne dañoo réer wala ñuy ñooñ bi daa fatiha da leen tontu bu leer nañ ñi. Loolu xamees na ko ci mujmal ak mufassal, ci détaillé ak ci tënk, ndax siraatal mustaqim dafa làmboo maxrifatul xaq, xam Yàlla ak jiital Yàlla ci lu dul moom, ak bëgg ko, ak womatu jëm ci moom, ak woote jëm ci moom, ak jihaat ak ay noonam sa kemtulaay kattan. Te nag dëgg nag mooy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak ay sahabaam, ak lim indi ci xam-xam ak jëfe xam-xam, ak ci wane melaw sunu borom yi ak turam yi, ak wétal ko, ak la Yàlla digle, ak lam tere, ak lam tëkkoo, ak lam dige, ak ci dëgg dëgg nag xaqaa imaan nga xam ne mooy manaasil yi ñuy dox ci Yàlla jëm. Li yëpp nag mi ngi ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon fatihatul kitaab dafa làmbo mbooleem maxaani al kutubul munsila, waaye làmbo njariñ ga ëpp ñaan ga ëpp njariñ, annaha mutadamminatun li anfa'i du'a. Kon fatihatul kitaab mooy miftaaxu kullu xayrin wa saadatin fi daarini, mooy caabi bépp yiw, mooy caabi bépp taxe ci ñaari kër yi. Mooy fatihatul kitaab, mooy ummul quran, mooy sab'ul masaani, mooy as-sifaa'u taam, mooy saafara sa mat sëkk sa, mooy garab ga am njariñ ga, mooy mocc gu mat sëkk ga, mooy caabi koom ja, mooy caabi naflaay, mooy renforcer, mooy gardien, mooy wattu kattan, mooy dàq alhëmm ak xamm ak xawfu ak xusnu. Ñeenti xeej yépp nga xam ne ci njàqare la ak ci ragal ak li weesu ak ragal li ñëwagul, loolu yépp faatiha kitaab moo koy jeñ. Ñeel nag ki xam wàccuwaayam, jox ko xàqam. Moo tax lu ci waay faju, lu ci waay sàkkoo saafarawu, boo dëggalee te sellal te wakkirlu ci Yàlla, nga gis ci njëriñ lu am solo. Ni nga xamee ne saaba yi daanañ ci mocc ku jiit fett, ba yonent bi ne ko ne leen wa ma adraka annaha ruqya, mooy ka moccoloon ka jiit fettoon. Moo tax faatihatul kitaab ci ku dëggal mënees nga cee wàcce dangaru jaan, mënees nga cee wàcce dangaru jiit ak mboolem took yépp ci lu amul benn werante. Rawate nag ko Yàlla dimbali tawfeexal la nga am gis-gisub basiira, gis-gisub xol ba taxaw ci mbuuti saar wii ak lam làmboo ci wétal Yàlla, ak lam làmboo ci xamle tur Yàlla yi ak melaw Yàlla yi ak jëfu Yàlla yi, ak lam saxal ci ay législation ak kattan ak dogal ak delluwaay ba ëllëg, ak wéetal Yàlla ci tawhid rububi ak ilahiya, ak matuk wakiilu ci Yàlla, ak matuk joyal sa mbir yëpp ci Yàlla, Yàlla bi nga xam ne mbir yëpp ci moom la nekk, cant yëpp moo ko yeyoo, lo yiw yëpp mu ngi ci moom, te mbir yëpp ci moom lay dollo, ak aajo woo jëm ci Yàlla ci sàkku ak njub, ak njub gi nga xam ne mooy cosaanal texey ñaari kër yi. Li yëpp nag faatihatul kitaab da ko indi. Kon mujj mucc dëgg-dëgg ak mujj gu rafet dëgg-dëgg ak xéewal gu mat dëgg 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 mi ngi ci sax, mi ngi ci sax ci ak njub. Moo tax ku xam dëgg-dëgg faatiha mu doy la wëlif garab yu bari, mu doy la wëlif mocc yu bari, waaw, mu doy la ci ubbi ci ngir sàkk ubbi bunt yu yëpp, doy la ci ngir sàkku tëj bunt ay yëpp. Kon faatihatul kitaab mi ngi noonu, mooy saar wi gën a màgg ci Alxuraan, mooy saar wi gën ci Alxuraan, mooy saar wi tënk message su Alxuraan gépp te bàyyiwu ca dara dara dara, moom faatihatul kitaab. Kon mën nañoo yem fii ba suba ñu ñëw ak yéen ci li ñuy wax ci faatihatul kitaab. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.